Bala nga ne léegi Farba Ngom nga di Macky Sall d'abord, c'est lui le responsable de tout. Te il sera là, il va en prison. Personne peut n'empêcher de mettre en prison Macky Sall en prison, personne.
Kon Macky Sall dañ ko war a jël def ko.
Dama ni Maroc mooy choisir Macky Sall am ñun état dañ ni amul xarit ay intérêt lam. Maroc mooy xool day téye Macky Sall perte Sénégal wala mu bàyyi Macky Sall mu ñëw. Ma d'abord ki ngay tudd nii yàlla na ko yàlla may wér, mais jëlal la cas de Boursi, Bouba Boursi. Bouba Boursi bi ñu ko indi ko Cissé dañ koo teg ci jaat perfusionné ko mu tëdd. Mais pourquoi yéen du ngeen xool loolu?
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, ñu ngi itam nag fi nga xamante ni ba tey rek ci diwaanu Thiès kaay ngir nag taataan yenn ci ay itam nag réaction gannaaw remaniement bi nga xamante ni moo fi am ci samedi bi ñu weesu. Ñu taxaw ak itam El Hadj Abdoulaye Fall Mao, ku ne doon xam taxawaayam ci itam yenn saa yi yenn gis-gis yu muy joxe ci situation Sénégal fi mu toll. Père Fall Mao, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo ak waa Thiès Info.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen baalu àq, di la wax ni tey da li nga def moom lu am solo la, parce que ñun dañ cee waxaan avant lii di am, te yàlla defan la ñu waxan gis suñu gis-gis ak la ñu waxoon daa bokk ak li am tey. Loolu moom maa ngi leen ci nuyu, di leen sant, di leen baalu àq.
Jërëjëf, comme ni ma ko waxee, gis nañu itam nag ci samedi bi ab itam nag remaniement bu bette lañ daal di gis itam nag, gis daal itam nag ñaari ministre yoo xamante ne itam nag ñu bëri ñu ngi doon bàyyi xel ci gouvernement bi fi génn, mu di Ousmane Diagne ak ka nga xamante ne moom moo di Jean Baptiste Tine. Kenn ki yoroon justice, keneen ki itam nag yoroon intérieur, ñu jëlee leen fa. Loolee itam est-ce que du genre règlement de compte ni ko Pastef doon yaakaar?
Règlement de compte nga wax de, c'est grave, parce que règlement ñun article 44 ñoo ko am. La constitution ba demee article 44 ñun ñoo ko moom. Kon règlement de compte amul, ñoo leen jëleen, ñoo leen wàcce. Ndax wax dëgg yàlla man mii bokkoon naa ñi waxoon ni bi mu ñëwee assemblée wax ni kenn du may imposer laa wax nañ ko dàq. Kon bu fi toogee tey man dama am surprise que dafa yàgg ci gouvernement bi moom, parce que ñun dañoo am un projet, te projet boobu lépp loo xam da koy tardé rek waruñu ko nangu, ndax dañuy dem élection très bientôt. Te nag dañoo am lu ñu diggoon Sénégalais yi wax ni kat lii fi am 86 morts yi fi am bala ñoo def dara nañ ko régler ba pare, te loolu dara génn gu ca, te moom mu bokkante ñi ko war a régler parce que moo doon moteur bi. Suñu wax la soupape ci oto, moom moo nekk la soupape. Ñu dem ba gis na am na blocage, kenn xamul comprendre moo tax ñu bëggoon mu dem, moo tax ma insisté woon man sur son départ. Aw ma ko mëriwu ma ko ci lenn, mais dama am sama projet boo xam ne dama bëgg ma 2050 dafa war a fekk ma deewul wala mu fekk suñu projet. Képp koo xam ne gis nañ ni am nay lentement, am nay lenteur wala ay entrave, wax dëgg yàlla dañ fa war a jëlee. Te am na sax ñoo xam ne def nañ ci biir te war a dem. Te lii ma la wax na ko gëm, te képp koo xam ne gëmoo projet bi, génnal projet bi nga dem. Comme yow nee nga dañ kenn du la jox teg pression, waroo nekk employé personne, defal li nga war a def, dañ fa teg décret la fa teg, décret moo la fay jëlee. Te premier ministre mooy responsable gouvernement, c'est le coordonnateur des activités données au gouvernement, mooy coordonnateur bi, mooy responsable, mooy chef du gouvernement. Su xoolee xool ni kii lañ bëgg ñun amuñu ko, parce que ñun dañ ko yónni, suñ doomee xam ne moom mi li ñu koy gis gémmuñu ko, ça nous fera très mal. Mais tey ñëpp xamoon na ni yéen nag Sénégalais yi tey am ngeen surprise. 1960 mën nga ni saa bu ñuy def un gouvernement dañ koy pro. Dégg naa sax gars yi di ci wax, ki nga yaakaar ne moom waxkat la lu la xam muy Madiambal Diagne, seen copain boobu, seen waaju, seen confrère bi, te bii amul lu wax de. Bu Macky Sall doon def remaniement wala Ablaye Wade wala Abdou Diouf da cay teel a wax, mais bii de bett na ko. L'homme se découvre quand il se mesure avec l'obstacle, parce que loo xamul xamoo ko. Tey lii moom mun cee wax comme ñun ay amateur lañu, loolu la ñuy wax, ñun xamuñu dara, on verra. Lii moo lay xamal ni fañ teg suñu tànk buñ ko teggiwul dee ñu fi yàgg lool. Waxuma nag c'est lui qui vit sa vie communique sa mort de, d'accord naa ci, mais dañ fi yàgg lool parce que Sénégal lii la ñu bëgg fa la woon. En tout cas ku gëmul projet bi génnal projet bi ak position boo mën a yor nag, loolu laa gëm. Moo la keroog laa toog fii ci benn télé rajo nii nañ ko dàq.
Ousmane Diagne.
Nañ leen dàq ñoom ñaar ñëpp parce que doyuñu ma kenn ki lu tax ma ko dàq, gëm naa ni il peut pas être un bon ministre de l'intérieur. Mën na nekk un autre ministre, mais mënut a nekk ministre de l'intérieur, parce que ñun li ñu bëgg duñ ko defal.
La ngeen bëgg?
Li ñu bëgg mooy fexe ba ñu jàpp sàcc yi, fexe ba ñu jàpp délinquant yi, li fi am ñu jàpp ko. Te nag ministre de l'intérieur boo xool ci commune, ci information te renseignement lépp xam na ko. Ministre de l'intérieur day dem ba ñu ko bëgg a tolloo président de la République ci renseignement. Kon suñu demee ñun ba am ay problème, problème bi doxatul, doo xam fan la ko doxee. Yàlla def na jàmm nag, gouvernement bi nama nañ ko, gouvernement bu ma yaakaar la, mais ba tey des na.
Mais ci Ousmane Diagne mi waxoon naan tey jii kenn du ko rek pression en tant que magistrat itam xam yoon, est-ce que dana gënuloon itam ñu bàyyi ko ak liggéeyam na tey jii itam bu ñu ko fi jëndee andi ko xam te ne am na ñaakaar ne kat kooku bu ñëwee itam par exemple dina politiser poste boobu, est-ce que du am?
Waaw, magistrat mooy lan? Magistrat lu ma en tant que magistrat nga, magistrat mooy lan? Magistrat c'est un fonctionnaire comme tous les autres fonctionnaires.
Dafa opté nekk magistrat, ñi opté nekk militaire, ñi opté nekk gendarmerie, ñi nekk opté nekk enseignant, fonctionnaire est un fonctionnaire. Comité de l'État la. Point. En tant que magistrat boo ko waxee dafa mel da nga may offensé, parce que dafa jàng lii, ñu jàng lii, mu am responsabilité, ñu am responsabilité bi. Su demee daal ba mënul li mu war a def mooy mu démissionné, parce que kenn du ma teg pression moom da ñoo ko nommé par décret, dañ koy teg pression mu defal mu ni bàyyi naa. Kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm ci li mu fi liggéey. Ku ko xam nañ ko xamee woon démb ak bëkk démb, ku jub la, ku jub la, ku def liggéeyam la, mais lañu bëgg mun ñu ko defal, kon na bàyyi. Lañu bëgg bu bawul ñu bàyyiloo ko, bàyyiloo nañ ko, parce que lañu bëgg mun ñu ko defal. Loolu rek mooy wax ji.
Nomination wi Yacine Fall teeyul xel.
Waaw, munul tey xel parce que tey, parce que yéen xale yi yéen a comprendre wul. Ku mel ni Abdou Diouf, ku mel ni Senghor, ci Ablaye Wade la ku nga nekk avocat wala nga nekk magistrat wala nga nekk professeur de droit doo ko nekk ministre de la justice. Loolu musul am. Ministre de l'intérieur bii, directeur de la sécurité nationale, ay civil ñoo ko doon doon. Ministre de l'intérieur bi, ay ñu jóg sorti waat, ñu génnoon ENAM ak ñu génne ENAM ñoo ko doon doon. Ay ñeneen ak ñeneen. Mais tey bu ñu jëlee ministre de l'intérieur ba nga ko nekk, nga nekk militaire wala nga nekk lii, non, je dis non. Bu ñu nee ministre de la justice, garde des sceaux, il faut nga nekk magistrat wala nga nekk avocat wala nga nekk professeur de droit, je dis non. Tey gis nga, naa la wax ne la ki fi ñëw tey dina fi def lu ñu deful, parce que le ministre am na lu mu yor, am na ñu mu àndal, am na liggéey. Li ci am solo nooy am conseil yu baax yu koy appuyer, muy am fullaak fay dem liggéey liggéeyam. Te am naa ci yaakaar ci loolu, te yaakaar naa ñun li ñu bëgg moom dañu ko defal. Li ñu bëgg ñun dañu ko defal. Li ñu bëgg mooy ñi xam dañoo jël suñu xaalis, ñi xam dañoo rey nit ñi. Bu dee ñun nañu jàpp, ñun waxuñu kenn la, mais bu fekkee ñun ñoo rey nit ñi, nañu jàpp. Mais mu ñëw toog fii parce que un an 8 mois, kenn kuñ ci reen sa doom doon kenn du ci wax ni doo kenn du ma teg pression. Yaay jël sa responsabilité. Kenn laa la wax, kuñ ci reen sa doom wala sa jarbaat doo toog ne kenn du ma teg pression. Waaye ku sa doom bokkul nag man nga wax ne du ma teg pression, mais ku sa doom bokkoon ñu rey ay nit, sa doom bokk ci doon dama teg pression, mënut a nekk. Nañu wax dëgg, ndax dëgg affaire yi c'est compliqué. Ñun ñuy dajeeg ak victimes yi di wax ak waxtaan ak seen i yaay, di waxtaan ak ñoom, xam leen, ñu ñëw di jooy seen kanam. Ku ci sa baay, ku sa doom nekkoon doon dañ ma teg pression, man maa la ko wax. Ak ku mën a doon nag, muy Jomaay, muy Sonko, muy man mii, muy Ousmane Diagne ak keneen, ku sa doom nekkoon doon dañ ma teg pression. C'est extrêmement grave. Ñun dañuy jooy ak dëj la ñu nekk, on est en deuil. Duñu rey suñu 86 personnes, ki ci mag 53 ans la am, xale yu ndaw mën na fi nekk leneen nag, mën na fi nekk magistrat, parce que am na étudiant, mën nañu nekk ay magistrat, mën nañu nekk premier ministre, mën nañu nekk président de la république, mën nañu nekk chef d'état-major des forces armées, mën nekk haut commandant de la gendarmerie. Ñooñu ñëpp ñu rey leen, ñu naa kenn du ma teg pression. Dama ni ku nekk fonctionnaire, boo defee lañ la war a def, kenn du la teg pression. Mais boo tardé wala da nga tardé, parce que décret la fa nommé. Damaa gisoon ni moom la mu war a def mooy bañ ko nommé mu xam ne mënut a mu bàyyi, mais kenn du ma. Et puis fi mu ko waxee moo garaaw. Dem ba suur boobu laa Dakar nañ ko dàq, boobu laa waxoon nañ ko dàq, parce que kii du régler suñu problème, parce que Sénégal ñoo soxla mu leer. 3 at parce que dañ ko xeex, rey fi ay nit, def lu ne, sàcc xaalisu Sénégal, kenn xamul ko yóbbu. Ñu naan lii am na, lii am na. Yow nga nekk ministre de la justice, mais jël ses responsabilités. Il a démontré ses limites, on l'a dégommé, point. Boo xoolee ñi ëpp ministre yu bari coalition Diomaye lañ bokk.
Ñi nga wax itam léeg-léeg itam maanaam.
Boo xoolee ministre yu bari ci coalition Diomaye lañ bokk, te loolu du ngeen ko wax. Boo xoolee ministre yi bokk Pastef ak yi bokk coalition Diomaye, yi bokk coalition Diomaye ñu ëpp, ñi bokk F24 ñu ëpp, mais du ngeen ko wax, il faut dire ça. Mais daal ku mu jëriñ ngeen mbokkam la. Dama ni république amul mbokk, amul état amul mbokk, la nation amul mbokk. Dama ni dañu war a bokk projet, gëm ko, li nga gëm ma gëm ko la ñu ma ànd, mais su ma jëmee gauche nga jëm droite mu ñu ànd. C'est ça la vérité.
Wax nga sànq nag ña nga xamante ni ñoo lekk suñu xaalis comme kaaw Farba Ngom, ñu bëri ñu ngi ci doon xaar itam nag tey jii ay leer am ci Farba Ngom mi ñu naan def feebar, dañ ko war a bàyyi mu génn.
Je vous dis une chose, bala nga ne lekk Farba Ngom nga di Macky Sall d'abord, c'est lui le responsable de tout, te il sera là, il va en prison. Personne peut n'empêcher de mettre en prison Macky Sall en prison, personne.
Kon Macky Sall dañ ko war a jël def ko.
Dama ni Maroc mooy choisir Macky Sall am ñun état dañ ni amul xarit, ay intérêt lam. Maroc mooy xool day téye Macky Sall perte Sénégal wala mu bàyyi Macky Sall mu ñëw. Ma d'abord ki ngay tudd nii, yàlla na ko yàlla may wér, mais jëlal la cas de Boursi, Bouba Boursi. Bouba Boursi bi ñu ko indi ko siise, dañ koo teg ci jaat persi ne ko mu tëdd. Mais pourquoi yéen du ngeen def, du ngeen xool loolu? Gis nga ña am na ñoo xam ne ngay dee ca kaso ba, ñu leen génn chaque jour di leen suuli. Dama ne yéene wuñ ko mu dee nag, dañ ko yéene mu wér, mais il assume ses responsabilités. Moo fi tegoon ne am naa xaalis, damaa bëgg suuf. Yaa may dégg? Moo fi tegoon ne géwélu Macky Sall la.
Na ko assumer. Ñun defuñu, yéene wuñ ko dara lu bon, mais li ñi moo ko jël na ko delloo. Bu ko ci xëy moo ko jël, su ko jël mu xaal jugement. Mais du suuf la wal tafaas naa damaa feebar ak Masamba ma Demba damay dee ak dee. Yàlla am kuy dee. Man mi maa mën naa ko jëkk a dee, keneen mën na ko jëkk a dee. Yéene moo ko nag, mais na dama ni na toog bañ jugé ko. Bu ñu ko defoo dara mu dem, mu génn ñibbi. Bu fekkee def dara ñu yokk ci kaso bi. Ñii dee, ñii jógee ci kaso bi guddeeg bëccëg di dem di dee, ñaata lañu? Ñaata lañu jógee ci kaso bi dem suul leen? Ñaata da leen gën? Ngeen jël ci kenn, ah, 15 000 détenus la ñu am, ngeen jël ci kenn naa dafa feebar, Massamba dem. Il reste là-bas. Farba reste en prison, je vous le dis, je ne t'ai jamais dit lu mu dul def. Farba reste en prison. La fa xew nag Yàlla ko xam, kay dee Yàlla ko xam. Celui qui vit sa vie communique sa mort. Yéene moo ko dee nag, mais qui reste en prison bañ Siise ko. Loolu laa gëm man Fall.
Kàddu gu mujj.
Waaw, di leen gërëm, di leen sant, que Dieu vous protège. Mais en tout cas am naa yaakaar ni gouvernement bi ñu yor, dama ni il sera là très bientôt. Il sera là, son fils sera là, Sera là.
Nañ ko arrêté.
En tout cas il sera arrêté par A ou B, maa la ko wax.